Mi ngi jàngale dénkaane, muy baabul wasiyati. Lii mooy buntab dénkaane, mooy testament. Bala ngaa dee sa alal nga ni lii laa bëgg ñu defal ma ci ak ñañ koy war a jox. Ñu ne sax moom la waroon a jiital balaa woon a indi miraas, ndax loola mooy jiitu. Wa kullu, waaye li tax moom mu def ko, moom mi ko def xam na ko, borom sharha bi mi ngi koy layal. Wa kullu muusin, képp koo xam ne dafa dénkaane, li imrin ñeel asi cam fi irsin kay borom ak ndonu, aw zaada wala xëpp fii isaa ci dénkaan sulus wala sulus ba, li mu dénkaane xëpp na sulusam ba, su boobaa ajisu na nga ko wëyal, in am daahu ndéem wëyal na ko kullul warasati mboolem ci way doon ña. Ab tilhu yàqu ko nag, in raddoohu buñ ko delloo illaa sulusoo ndere sulus ba. Kon képp koo xam ne yaa ngi dund, sañ ngaa dénkaane li la neex ci sa alal, sañ ngaa dénkaane ki la neex ci sa alal. Loola mën na laa jangal sa damm dammu jëf-jëf yi, mën na laa yokkal aw yiw ëllëg ci sa kanam borom. Waaye boo dénkaanee nag, na nga yëg ne sa ñetteelu xaaju alal dong moom nga moom. Sa alal boo fi bàyyi woon 30 millions, gannaaw bi ñu defee vraiment wu waajal ga, fay bor yaag can yu matul yaag ya ca aju yëpp, ba xalal ja des ca nag, la ca des ñi xaaj ko ñetti xaaj, benn xaaj ba yaa ko moom. Loo neexoon nañ ma ko ci defal, sañ nañ la ko cee defal. Boo ne nag nañ ma defal, te ka nga wax nañ la ca defal kat ku la war a donn la, way doon nañu buñ ko wëyalee mu wëy, buñ ko wëyalut mu xem fa, ndax li ko mooy day xam ñaari cër, muy cër bi ko Yàlla jox ak cër bi nga ko jox. Loolu naka noonu soo dénkaane nañ ma defal, te la nga wax nañ la ko defal kat ëpp na sa ñetteelu xaaju alal bi, su ko way doon nañu wëyalee mu wëy, suñ ko wëyalut tamit ñi rejeté ko, dootul jàllati. Fekkee ñenn ñaa ko wëyal, ñenn ña wëyaluñ ko, ña ko wëyal nañ ko wëyal ci seen cër ba, ci seen miraas ma, ña ko wëyalut tamit ñoom ñi delloo leen ko loola ci seen alal ja. Kon lii mooy xatteeb li ñu tuddee dénkaane di testament. Su ko defee kon nag muy buntab wasiyatu, di bunt boo xam ne bu am am solo la. Baabul xaddi, lii mooy buntab géttéen. Wa ahkaamun ak ay xatte mutafarriqatun ya aji teqalikoo. Mi ngi jàngale mbiram justice, bokkut ak nag mbiram sos tiis. Sosal la aw tiis, xëpp la alal wala doole wala ndomba tànk wala daraja, tëj la ci kaso gi. Loola sharia àndut ci, waaye lislaam lim ànd mooy xatte bu tegu ci yoon, muy justice boo xamee maandu moo ko lal. Xatte dana saxee li ñuy wax nguur mën naa taxawee ci maandu, doonte le ak kéeféer a ko jiite, waaye nag du taxawee ci jeng doonte ab jullit a ko jiite. Mbiram nag géttéen, ku jàddu yoon ñu war laa teg ci yoon, nuñ la cay tegee, jàjji la ca jàjji wàlle ci say morom lay jàngale. Ku mel ni ku njaaloo woon ñu war koo rey, comme dafa sangewu wala sangewu gut, ñu war koo caw 100 yar, nuñ ko koy cawee ak ku ko koy caw ak fu mu ko koy cawee, ca góor ga wala jigéen ga, wala ku xaste ñi war koo caw 80 yar, wala ku naan sàngara ñi war koo caw 80 yar. Demeet wala koo xam ne sax lam def sharia yoonalut ca ay yar, yoonalut ca tamit ku faat ba kanam, ñu koy tuddee ta'zir ci fuqaawu yi. Lu mel ni ku toog ba digg bu bëccëgu weeru koor, xamoo benn ngant, nga lekk di ko manifester, dañ laa war a def ta'zir. Bu neexee imaam mu ne nañ la caw 200 yar, mën naa xëpp limab géttéen. Moom mooy seet rek caay-caay gaag yow mii ni nga mel. Bu ko neexee mën a 60 yar. Wala sax nga nekk kuy yéex a julli, tapetoo ko ba muxtaar ma paase wala daroori yu ba, imaam ay seet lu mu war a gàcc ci sa loos wii. Ta'zir yooyee sax yóbbu na ca kuy tux cigarette di ko manifester ci place publique yi, dañ laa war a def ta'zir. Imaam ay seet caay-caay googa nam toll, lu ko ijtihaadam may rek mu teg la ko. Loolu lay bëgg a jàngale. Moo tax mu ne wal xaddu géttéen bil aktaafi aji nekk la ca jogara ya wa zahri gannaaw idri bi nanga ca dóor. Wal xaddu géttéen idri bi na nga dóor bil aktaafi ca jogara ya wa zahri gannaaw. Min gayri rabtin ci lu duhut i xeew.
Inda amnil hërëbi, fa hóoloog daw. Ka ñu géttéen daal su xóoree ne du daw, jërta xeew, waaye nag na yar yay dal tasaf. Yar ya nag mën naa dal ca kaw joggare ja, yar ya mën naa dal tamit ca gannaaw ga. Wa darbu, dóor ga, mu'tadilun, aji xemoo la, bi sawtin, cib yar, mu'tadil bay aji xemoo. Yar ba na xem bum rëy ba xëppu, yar ba na xem bum tuuti ba mu xëppu. Diina ji diinay wasatiya la. Su ko defee tamit nag, kay dóor na yëkkati na muy ñetti baaraamam lay téye yar ba, baaraamu xinsar, binsar ak wusta. Ñetti yi ñooy téye yar ba, ñetti loxo la, ñetti baaraamam lay téye yar ba. Waaye bu ko téye juróomi baaraamam yépp nag day am doole ba ëpp. Mu xàcci ba yar ba tolloog nopp ya. Su ko defee tamit mu commencé di dóor. Su boobaa noonu lañ ko bëggee, duñ ko xeew. Ka ñuy dóor wa jaalisun, aji toog la, mu jara duñ ku ñu futti lay doon, mimma yaxilu, ci loo xamee dana dagan mu futteeku. Buy góor daal nañ ko futti ba mu des jumbax baag bët woom ya. Wa hakaza, naka noonu unsa, jigéen nag. Waaye nag wasit da nga doole sitran, suturaal. Wajaba googu war na fii xuffatin, li muy nekk ci peñe, ala ramadin, toog ci kaw ab dóom, mustaka ba de buñ tooyal. Ndax jigéen dafa gaaw a tuur ndox, te lislaam diine sutura la. Nañ jël ab peñe too te def ca dóom, mu toog ca, ñu sotti ca ndox ba mu tooy. Nga yëg ne su fekkee ne moom ci boppam tuur na ndox tamit, tuur ndox googa noona du feeñ. Su ko defee moom jigéen gi nag dañuy suturaal yaramam yépp ba mu des xar-xaramam ak ca ténk ya, suturaal goo xam ne nag du ko fegal safaayu yar ya. Duñ ko jël nag, jël ab tergal yu tal yooyu wala ab costume di ko ko solal, nga xam ne bu yar ya dalee du saf. Déedéet, na ko suturaal, na fatt, na yaatu, na jot ci loo xam ne nag du yaraax, ci loo xam ne tamit du tal bay fekk yar ya. Kon lii mooy géttéen ci àttey góor, lii mooy géttéen ci àttey jigéen, ci ku ñu war a cawi yar. Yar ya nii lay war a mel, diggu doomu, ñu xàcc ko xàcc gu diggu doomu, ka koy dóor nekk ku diggu doomu, bañ a nekk ponkal ba mu xëpp, bañ a nekk tamit ak laccax, ndax yar ya mën a saf. Dañ koy futti buy góor ba mu des ci jumbax ba ak bët woom ya. Buy jigéen tamit nag na yére ya jot ta fatt ta yaatu, waaye nag bum tal ba koy fegal dóor ya, bum yaraax ba ñuy mën a gis tamit ca yaramam wa. Ñu toogal ko ci peñe, sotti ca, def ca dóom, jawer bi ko tamit tooyal ko ba bu tuuree ndox tamit du feeñ. Ku xaste lii mooy sa àtte ci 80 yar ya. Ku naan sàngara lii mooy sa àtte ci 80 yar ya. Ku njaalo te sangeegoo lii mooy sa àtte ca 100 yar ya. Demeet su ko defee nag dafa am lum cay tofal lu ñuy tuddee tanzir, mooy koo xam ne ngaa def lu yoon waxut ne lii lañ ca war a def. Imaam mooy seet li ko ijtihaadam may rek mu teg la ko. Yéex a julli dapetoo ko, boole ko tux cigarette ci place publique yi di ko manifester, lekk ci digg bëccëgu weeru koor, ay sëy dem di sëy ak bàyyi ma yu mel noona, wala jigéen goo xam ne ñaari jigéen la ñu def maanaam sixaaq, ñoom ñaar bokk di sëy, yi la yëpp taasir moo ca war. Imaam ay seet caay-caay googa num toll, mu seet pen bu tolloog noona mu teg ko ci seen kaw, ci dóor mbaa ci yar. Même loola bu demoon ba dafay fàttal bakkan tamit, bu laajee caay-caay ga dafa nekk loola ca ñoom te mënu kenn mënta tax ñi ba ko, boo dóoroon du sotti, mu ne nañ leen rey tamit, sharia dana ca ànd. Moo tax mu ne wa asara, yar na alqaadi, xattekat bi, bi maa yaraa ca nam gisee rek, kama ata, comme na mu dikkee ci ijtihaadam, na mu gisee ci ijtihaadam, kama ata, donte comme loola, comme donte dikkal na ala nafsin, ci faat bakkan, wa nama, wala mu dolleeku sax an haddin, ci géttéen. Na ko ijtihaadam may rek, noonu lay xatteewoo ci tansir. Kii lekk bëccëgu weeru koor, mbaa muy tux cigarette di ko manifester, mbaa muy ñaari jigéen ñuy sëy, wala kuy sëy ak bàyyi maag yu mel noona, Su boobaa nag mooy seet la ko yoon may ca loola rek, xam-xamam may ko ko ca, mu def ko, donte loola dafa faat bakkan mbaa mu xëpp yari yoon. 200 yar xamul fenn fu ko lislaam yoonalee. Ku def lu ñaaw yi nag, bu ko neexoon tey xam-xamam may ko, mun nañ ko caw 200 yar. Waaye ala kulli haal nag, wa yadmanu dana warlu imaamu imaam fi taxsiri ci yare a nafsa bakkan fii jëhli ci réer aw taqsiri mbaa gàttañlu. Nga xam droit yow imaam bi ne nañ taxsir ki jeng, réer tax nga teg ci moom lu teguwut ba mu dee. Su boobaa nag danga ko yaa koy warlu. Waaw waaw. Su boobaa su fekkee dafa laaj yow moomu faat bakkanam ñi rey la. Su fekkee dafa laaj tamit ñi laaj la nga joxe diye ja, sa mbokk ya dimbali la ca. Wala kay sax de réeré woo, waaye da ngaa gàttañlu, na nga ko war na taxawee, taxaweewuloo ko ba bakkanam des ca. Su boobaa tamit yaay warlu bakkanam booba noona. Su boobaa nag warlu ga ñaar rek la mën a amee: ñi fayu ci yow ci li nga def, wala ala kulli haal ñi laaj la diya, su ko defee nga jox ko mbokkam ya. Kaza naka noonu tabibun médecin jaahilun bu réer, médecin bu xamul dara. Bisab dimanche nga sol robb ne yaa ngay faj, médecin yi man ne wuñu fa, wala yow da nga daan garder sax, wala nga nekk ci kenn xamut, solal robb rek bëgg xaalis ni mu bëree ci suñ jamono ji, ngay faj te xamoo dara, ba bakkan ba doxee des ca, danga faat bakkan, dañ laa war a rey. Loola mooy saxatte. Aw intaara wala feeñ taqsiroo gàttañ loom, xam nga lool waaye yaa gàttañ lu jiital xaalis ci faje, pikiir koo warta pikiir, mbaa nga bindal ko ordonnance boo xamee ne nii waru ko woon a jël ca jóge jamono, ba bakkanam doxee ca des ca, dañ lay rey ndax yow da ngaa faat bakkan. Aw izni man wala ndigalu koo xam ne laa yu'tabaru, aw iznu man wala ndigalu koo xam ne laa yu'tabaru, ka la digal duhut kuñ xalamee fu ndigalam nga, ab dof moo la digal, wala ab xale bu jàqeegut ca waajuram wa ne la kaay defal lii ci moom, defal lii ca moom. Su boobaa tamit nga def ca lu defewut, dañ laa war a rey ndax yow ci sa bopp da ngaa sàgganee loola. Waaye su fekkee ne nag koo xam ne am na xel boole koo mësoor na nekk responsable ca am amee responsable ca ka muy gàddu, moo la ca jox ndigal nañ ko opéré, nañ ko def nangam ak nangam, mu jaaree ca dee, yow boobaa dara néew ca. Moo tax gis nga lii tubaab yi ñoo koy jëfandikoo. Tubaab bala laa opéré booy doom dana na ana bàyyi ji, ñu ne mi ngi nii, ana yaay ji, ñëpp signé, mu wax leen feebar beeg risque yi ca ne, buñ d'accord mu door a dugg ca faj ga, dara du ko ca fekk. Lu ko ca fekk tamit mu dee, dara du ko ca war. Su boobaa kon lii la lislaam bëgg: bala ngaa dugg ci faj waa ji malade bi ci yenn risques yi, lu ne man la caa fekk, danga war a wax ak ña méngoo deretam ja, ca doom ya wala ca baay ya wala ca mbokk ya, bañ jox la ndigal nga door a dugg ca loola. Lu la ca fekk yow fekk waxoon nga ko bam leer naññi. Waaye jël sa risque rek ne yaa ngi koy faj, te yow kat ñooña joxuñ la ndigal ca la nga ca fa nga yegg ca faj ma ba mu jaar ca dee, da ngay gàddu bakkanam booba. Li gën a bëri nag ci suñ jamono ji, rawatina ci suñu réew yi, mooy négliger médecin yi. Li ci ëpp jiital nañ xaalis ci bakkanu doomu aadama yi. Léeg-léeg négliger la, ñàkk laa toppatoo ba sa bakkan des ca loola, li gàddu la ca gàddu ci bàkkaar kenn xamul ni mu toll. Doomu aadama dafa foor, kenn du ko négliger. Wala koo xam ne xamul dara, xaalis rek la jiital diwut, waaye Yàlla xam na ne mbiram faj xamu ca dara, jaaree ca di essayer ci nit ki ba far na kooka dee ca. Kooka tamit bàkkaar bi mu gàddu kenn xamul ni mu toll, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne ku rey benn bakkan dafa mel da ngaa tukkal àdduna, ndax kooka àdduna mënoon naa taxawee ca moom. Te kooka tamit nit koo gis muy taxaw àdduna boppam la, li àddunay def le moom kenn mën na ko. Àdduna dana xiin, moom mën naa xiin, bu meree xiin na. Àdduna dana taw, bu tawee bu rongañe sottee koo taw na. Àdduna naka noonu am na dënn, boo xamee ne mer na ba dënn ba di fuur, dënn na. Naka noonu tamit àdduna am na ngelaw lu sedd mbaa mu tàng. Soo ko waxee mbaa nga jëf ko lu xolam sedd rek, ngelaw na ngelaw lu sedd. Soo ko waxee mbaa nga jëf ko loo xam ne xolam tàng na jir, kooka nga yëg nga ñàkk yëg nga xupp na ngelaw lu tàng jir. Kon lii jamono di def lépp kenn nit ki mën na ko. Moo tax ku ko rey tukkal nga àdduna, te nit ku nekk àdduna mën naa taxawee ca moom. Yu ko defee kon nag médecin yi nañu ragal Yàlla ci li ñuy def, jiital payooru Yàlla, Ci faj ji bañ a jiital xaalis, bàyyi xel bakkanu doomu aadama, xam ne lu foor a foor la, te Yàlla ci maanaam tabaarakallaahu négligé wut bakkan. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman. Kon bépp médecin buy faj nit ki gàttañ lu ca kii yore na feebar, ñu waroon koo opérer wala ñu war a am lu ñu def ci moom, war koo xoyofal jàngoro ja ba nga xam ne bu ñu ko def duñ ko yëg, nga gaaw def ca loo ca war def ba mu dee ngir rek sa gàttañlu mbaa ngir rek sa réer, da ngay gàddu bakkan. Su boobaa dañ laa war a rey ndax da ngaa rey nit. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anf wal udna bil udni wa sinna bi sinni wal juruha qisaasun. Yëpp alquran na nga koy jàngale. Su ko defee nag aw ajjaja wala murid di naara safara biriin ci ngelaw asafat boobu cale weerul na toog ba digg bëccëg mu cand ak cale weer, ngay taal séebu wala ngay toggee añ foo xam ne ak ndend la, ba safara wa lakk dëkk ba mbaa mu lakk ay kër, lam lakk yëpp yaa koy gàddu nga fay ko. Soo ko fayut fii ci àdduna, bu àllaaxira da nga ko fay, ndax da ngaa négligé, te lislaam duwul diine joo xam ne diine négligé la. Aw salla wala mu buddi, mooy mu nocci usbu'an baaraam, fa xalaxat mu buddi sinnan bëñ. Waa ji dalaa matt, nga jékki-jékki fipp sa loxo bi, bëñam yow wadd, yow moomu yaa koy garant fay ko bëñ bu nekk tabaarakallaahu diye ja. Te li ëpp ci fuqaaw yi dañ ne bëñ bu nekk 10 gëléem lañ koy diya. Kon nag boo buddee ci moom ñaari bëñ mbaa ñett dana xaw a métti lool. Su ko defee tamit nag sax am na ca noo xam boo buddee bëñam sax bala ñoo wax fay ga, am na ci yoo dañuy fayu buddi sa bëñ bi comme benn bëñ nga yaa nga xamee ay bëñ, yaa buddi bëñam ba ñu buddi sa bëñ yi. Soo desee nag benn bëñ kese, su boobaa nag ñu door a def lu ñuy tuddee diye ja, nga yëkkati ko joxe ko ci gëléem ya. Kon yëpp ñu bàyyi ci xel. Am nañu wax nag masala mu mujj moomu dafa saa ir rek la. Waa ji kat dalaa matt, yow métit wa tax nag nga rot ci sa loxo bi, da ngay jañ ku la song, waaye yow jubluwoo ca buddi bañam ya. Ñenn ñe ne déedéet kay, comme kay daal matt na la nga xëcc sa loxo bi, bañ ya buddeeku, lu ca buddeeku rek dañ koy buddi ci sa bëñ yi. Soo desee woon benn ñi fayeeku la laaj la xisaas. Kon gis nga lislaam diina yërmande la de. Nga toog fii nag di kurfañ bëtu nit ñi, yaa xam ci bëre bi la, dañoo war a bënn sa bën bi, nga door kurfañ nit ki bëñ ba wadd, dañoo war a kurfañ la sa bëñ bi wadd yow tamit. Demeet bëtu jàmbur bi nga tuur ko, dañoo war a tuur sa bëñ, sa bët bi. Su fekkee yaa ngi ak ñaar ya, bu fekkee benn baa fa des nag nga joxe diye ja ca wàllu woowa. Benn bët moom genn wàllu diye ju mat sëkk ngay joxe. Su ko defee kon nag yépp ñu bàyyi ci xel. Tadmiinu itlaafi dawaabi, warlu yàq ak daaba yi, alwaajibi ngay aji war mi ay waaji ngay aji war la, ngay aji war min saayiqin ci aji màng aw qaayid wala aji xommat aw raakib wala aji war. Illa fois seen ak yàq na min xayri fi'lin ci lu dul seen ak jëf. Ñooña ci dul jëfu ñett ñii ma tudd, kii kam ne saayiq bi la, qaayid bi la, raakib bi la, ahadaru neen la. Ñu ne faw mu ne ilaa bi leen lu yàq guddi, kooku nag fa damaanu warlu ga mustaqarun luñ saxal la, soo ne mustaqirun aji sax la. Yore daaba di xommat mbaa ngay jiital yow sardi bi, wala nga jiital sa fas wi, wala nga war ca kawam, wala nga koy xommat mu yàq dugubi jàmbur yi, toolu gerte jàmbur yi, luñ ca yàq da nga ko war a fay. Loolu la sariya wax, boo ko fayut fi ba yowmal qiyaama da nga ko fay. Su fekkee ne nag fas waa jékki-jékki yàq wala xarma wala bëy wa, te yàq ga duhul yàq guddi, neen lañ koy jàppee ndax borom tool baa war a wattu. Su fekkee yàq guddi la nag, borom tool ba moo dara du ko ca war lu dul ñu war koo fay, ndax borom gàtt yaa war a xeew. Moo tax léeg-léeg waa ji tool bi yàqal na ma bëccëg bi, fu ne nga jug di mer, yaa waroon a wattu ji. Su fekkee guddi laa la yàqal ci samay gàtt, man maa waroon a xeew, ma door a nag wax dëgg Yàlla door a garant. Waaye tey na ñun safaan ba la ñuy def, nga xam ne kon tabaarakallaahu li ci xew kenn mënu toog di ko wax lépp, ñàkk réeri sariya. Moo taxoon yonentu Yàlla Suleymaan ak Daawuda ndeysaanam ba borom gàtt ya yàqalee borom tool ba, Daawuda xatte ne kenn ku ne nañ ko jox xalali moromam ma rek ñi ràkkati ko.
Suleymaan nekk xaleel bu ndaw, laaj leen lu leen sama baay àttee, ñi wax ko, mu ne bu doon man duma ko defee nii. Ñi wax ko baayam, ñoom nag fu leen dëgg dabee ñi taxaw, te yëg nañ ne dëgg Yàlla la, xale mën na koo for, jigéen for ko, mag for ko. Li ko defee tamit mu ne kon nooy def? Mu ne joxaale laay def, naa jox kii gàtt ya muy sàmmaale, jëriñoo ngënd la, di jëriñoo meew ma. Su ko defee kee tamit dem di defaraale toolam ba moom ma ko yàqal ba mel na melaatoon, kenn ku ne delloo sa morom sa xalali morom. Mu ne ko d'accord naa, alquran yaa kay, man tamit d'accord naa ci. Fa fahamnaaha Sulaymaana. Su ko defee kon nag nañuy bàyyi xel borom jur yi ci àll bi. Bu guddi jotee nañuy yeew seen mbaam yi, yeew seen fas yi, yeew seen xar yi ak bëy yi ak nag yi, bañ muy yàq tooli jàmbur yi. Loo ca yàqal guddi war nga koo garant, bu yowmal qiyaamee boo ko fayut fii da nga ko fay fële. Yow mi yore tool, boo xëyee del wattu, nga yónni sa xale yi ñuy toppatoo di wattu, ni ñuy wattoo golo ya ca bëccëg ba nañ koy wattoo xar ya ak bëy ya ak nag ya. Waaye sàggan nag bañ yàqal la bëccëg, fu ne ngay jug naan damay dem fayaku ji, yaa ngi kalaame ji ca borom dëkk ak ngeen dem ca commune rurale ba ak ya ca aju, yooyu yëpp nekkoo ci dëgg. Yàq ak bëccëg daal, te ba muy yàq borom gàtt ya newuñu woon foofa ca gàtt ya, jiital leen. Bu yu ñuy war waruñ leen woon, bu yu ñuy sàmm jiitaluñ leen woon, rungu leen. Su boobaa neen la. Su fekkee na yow yaa jiital sa gétt gi ca xar ya mbaa ca bëy ya ba dugal ko ci toolab jàmbur, mbaa ngay sàmmee ci wetu toolu jàmbur bi ca diggaloo ba mu dugg, yaay fay, ndax dangaa sàggan doonte bëccëg la. Moo tax mu ne wa dumina warloof na arraa'i aji sàmm ji, ida kaana ndem nekk na maawoo ànd ak moom naxaaran ci yàq ak bëccëg. Ida kaana ndem nekk na gàtt ya maawoo ànd ak moom naxaaran ci bëccëg. An saraxa su fekkee wëttal na leen xurbal masraa ca jege tool ba, mooy bayuwaay ba, su boobaa tamit da ngay warlu ndax da ngaa sàggan nag. Toog digg bëccëg carrément nga ànd ak sa xar yi mbaa bëy yi wala sa mbaam yi mbaa sa fas yi di ko wëttal mbaa nga koy saanal ca wetu toolab jàmbur ba, ba mu dugg ca toolu jàmbur ba yàq fa, donte bëccëg la waaja, donte wattuwut, yaa koy fay ndax da ngaa sàggan. Bi ci tegu tamit in xallasa su fekkee dafa xettali almahluuka ku ñu xalak ki, man ki nga xam ne xat am ka na ko jàppandi na ko mu xettali ko min nafsin ci laala moom faat bakkan la, aw maalin wala xalal na ko def. Wa ilaa su fekkee dafa gàttañ lu xettaliwut ko ba waajee xalku, damina wa dana warlu bakkanam ba. Mooy yaa ngi gis ni ànd ak nit ndeysaanam muy, wala nga ànd ak bàyyi ma bu mën a doon muy lab, nga mën koo xettali ca géej ga, wala safara di ko bëgg a lakk, nga mën koo xettali ca loola, bàyyi koo bàyyee bàyyi ba mu lab, wala safara wa lakk ko mu jaaree ca dee, loola lépp, wala nga ànd ab gàtt ma ngay bëgg a dee, yaa ngi yor paaka war koo mën a rendi, nga sàggane ko ba mu far dee, kenn jëriñoo wut ko, da ngaa sàgganee bakkan. Naka noonu buy xalal tamit nga sàggane ko ba xalal ja doxee fa yàqu, yooyu yëpp tamit dañ lay jàppee yow mi ngay ku faat ab bakkan. Yii yëpp dañ ko war a def. Su boobaa nag da ngay warlu ak diya goo xam ne yaa koy jox mbokki ñooñu noona. Buy am xar wala bëy nga dem wuti ko jox ko nam toll, nga jox ko mbokki ñooña ña moom loola noona nga jox ko ko, ndax yow da ngaa gàttañlu. Kon koo mën a xettali ci géej gi balaa lab, xettali ko. Koo mën a xettali ci safara wi, xettali ko. Loo mën a xettali loo xamee dafa bëgg a yàqu wala mu bëgg a alku, def ko. Soo ko gàttañ loo ba loola yàqu, yow mii da nga gàddu loola, nga warlu ko. Ka saahibil fadli, loolaa nga mel ne ke borom ndesit, lekk nga mu des, li muxtaajin ñeel ki aajowoo, naam waaw waaw, tuutaa def na jox nag la woo ñeel ko xiimatu xayma ja, ñu ne faw mu ne ilaa fil admi lu dul ci ñàkk. Yaa ngi yor ndesitu lekk mbaa nga yor ndesitu naan, ànd ak wala nga yëg ku ko aajowoo nga di ko négliger, ànd ak soxor ak xañaan ba bakkanam far des ca ngir ak tatak mar, wala bakkanam des ca ngir ak tatak xiif. Su boobaa yaa gàddu bakkan ba, danga ko warlu. Su ko defee nag, su fekkee ne nii nag def nga ko xetli ko ca ndox ma mbaa ma ñam wa, te kooka nekk na ko xam waaye fa koo amee wut fii, na la jox lu tolloog la nga ko xettali ci ndox mbaa ci lekk mbaa la nga ca fere ci xalal. Donte ku mënoon a faju la, nga yor loo ko mën a dimbee fajee ko ko, nga di ko négliger ba mu dee tamit, yaa koy gàddu. Waaye soo ko ca fajee nag ci sa xaalis, na nga jox ñi delloo la xayma ja. Ñu ne faaw mu ne ah, lu dul waaye ñàkk, ku ñàkk nag kenn du ko topp dara, def ko Su ko defee yow nga féetewoo ko. Man fakk, képp koo xamee dafa xob bi shay an dara min ka lissin, lu mel ni ki sàcc ak tooñkat yi, agresseurs yi, bi fidaa ci njot, lam yu'tihu, du ko jox mawlaahu boromam, illa bil fidaa, lu dul ci njot. Su fekkee ne nag wax dëgg Yàlla xal li jàmbur ju nit sàcc wala mu agressé ko, nga mën a fexe ba jot ca, moo xam da nga koo neexal wala da nga koo jënd ak noo ca mën a jotee, te ba nga cay jublu da ngaa bëggoon rek man koo xett li delloowaat ko boromam. Kon nag wax dëgg Yàlla, la nga ca jotee, bala koo waajaa jël xalal ja, na la ko delloo. Yaa ngi nii jëflante nga sàcc bi, jox ko 10,000. Ah, kon nag su boobaa dana jox 10,000 door a jël marchandise am ma. Loola nag bañ koy wax tey mën naa yóbbuwaale ñii di sàcc gétt yi, ñii di sàcc fasu jàmbur yi, ñii di sàcc sareetu jàmbur yi. Yow nga xam ko, mën a fexe ba xettali càcc ga ca loxol sàcc ba, ak loo ca mën a fere, loo ko ca mën a neexal, te fekk mu xelloohu leen, yéen ñaar déggoohu leen, demal ca waaja mu delloo la la nga ca fere te nga jox ko alalam ja. Su fekkee bi nga koy xettali nag da nga caa jublu yow xettali kooko, mooy jël ko yow ci sa bopp, su boobaa yow ab sàcc nga rek, yàggu sàcc baa xem. Te mooy li xew léegi: boo ma joxee 10,000 mu feeñ, soo ma joxee 10,000 nangam ak nangam, nga dem gisante sàcc ba, yaag moom a xem képp. Kon dañ laa war a yaag ñoom ñëpp lañ togg ngeen delloo càcc ga, te kenn du leen jox benn dërëm. Moo tax mu ne in fakkahu, bu ko xobbee, min gayri qasdi milkihi nag, ci lu jublu moomeelam de. Waaye nag aw laa wala déet, su fekkee da koo xettali jublu moom ko, ah, fa yakun, dana nekk majaanan di neen li rabbi ñeel boromam, boromam da koy jël te du ko jox benn dërëm. Kon lii mooy ak sàcc. Portable ab jàmbur nga xàmmee ko, waa ji sàcc ko, nga ne kat jaayaat ma ko, nga xam ne lam la koy jaayee da koo sàcc, ñu far gis ko ci sa loxo, yaa ak moom yépp sàcc ngeen. Dañuy jël portable ba, kenn du la jox benn dërëm. Su fekkee bi nga koy jënd nag xam nga ne diw moom portable ba, waaye naa ko jënd dem ca moom mu delloo ma, ndax li ko mooy kii da koy jaay rek, te kam koy jaay kenn mën naa am du ko, du ma ko, kenn du ko xam wala moom du ko xam. Ah, nga ne ko kat sa portable bi laa fekk ci loxob sàcc bi, 2000 kat laa ko jëndee ci moom, jox ma 2000 yi te nga jël ko. Su boobaa dara nekkut ci. Fekk yow da nga caa jublu woon xettali ko pour mu yegg ca boromam rek, waaye jubloo ca yow xettali ko pour mën koo xettali ko. Su boobaa loolu moom dafay xaraam te yow duñ la jox benn dërëm. Kon loolu lay bëgg a wax. Kon mbooleem atta yi buñ ko doon def kenn du sonn. Atta yi yëpp buñ ko doon appliquer, nit ñi jàmm dong la ñuy xam, kenn du nekk ci problème. Koo mën a dimbale, dimbale ko. Koo mën a xettali, dimbale ko te Yàlla tax. Koo loo mën a xettali tamit ci àlli jàmbur joo gis ju yàqu, nga xettali ko. Naka noonu tamit sàggan dem ba digg bëccëg nga riddi aw safara taal ko, lakk këri jàmbur yi, ñu naan kat meer bee doon togg añ ak nangam ak nangam, lam lakk lépp dafa ko war a fay, ndax heure yi ngelaw kenn war a taal safara. Demeet yii yëpp ñu war cee bàyyi xel. Doomu aadama bëggul lore, diine ji bëggul du diine ji du diine loru, diine ji du diine lore. Laa darara wala dirara la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bunt bu mujj bi nag, tabaarakallaahu, mooy li ñuy tuddee, dégg nga, li ñuy tuddee baabu jumal. Bu bunta mbëmbëstal la, buntu la buy jàngaley mbëmbëstal yu hajoo ci wàllu ay farata ak i sunna ak ay teggiin. Moom da cee roy boroom xam-xam yu mujj yu mel ni Abi Saydin Alxayrawaani, nam ko defee woon ci risalaam ba. Looloo tax tamit moom borom téere bi di ko ca roy ca wàllu woowa, moom la mujjee woon téereem ba. Moo tax mu ne wal fitratu bindëre, ngay wax ne wal waxdud limal fitrata ak bindëre xamsatan muy juróom fi dabti ci takk. Waxdud limal fitrata noos xamsatan muy juróom fi dabti ci takk. Juróom Yàlla da ko bindaaleeg nit ki, bëgg bëgg mu di ko toppatoo, dekk luy matal ak bindareem, di matal tamit ak taaram. Fa xalqu aanatihi mooy wat kawaru naqam, kenn juddoo xaale wut ko, kon bu sëqee watal. Wa natful ibti, wef kawari poqataan, kenn juddoo xaale wut ko, kon delloo ko ca bindareeb cosaanam ba, wefal. Wa xasu saari bi, dog ay naanuwaay, kenn juddoo wut ko. Sa naanuwaay bul ko bàyyi mu mel naani waay yahoot. Boo naanee soow mu weer la, nga lekk ceeb mu weer la, yooyu yëpp watal. Wa zifran we dagg ko, xallimhu lelli ko, istiqaal la. Wa zifran we maanaam lelli ko, xallimhu nanga ko lelli.
Wa sunna sunna leef na xat nun lakk mooy dugg néegu góor. Dugg néegu góor ci góor sunna la. Loolu la imaamu Malik gëm, loolu la Abu Hanifa gëm, loolu la Saafi yu gëm. Mennam imaam Ahmad rek moo wax ne dugg néegab góor ci góor dafa nekk loo xam ne lu war la, waajib la. Moom nag ki njëkk a dugg néegab góor mooy suñ maam Ibrahim. Ba mu cay dugg am na 120 at, ñenn ngeen ne 80 at. Kon yéex a dugg néegab góor tamit nag yàqut ko. Soo yéexee tuub te nga ñeme ko pour ñu defal la ko, sariya dana ko nangu. Day dugg ci bunta faju rek, ki lay faj sañ naa jàkkaarloog sa awra. Su ko defee tamit nag dugg néegab góor jan jamono lañ koy def xamut, lislaam datewu ko, dafa bàyyi nit ki ci coobareem, waaye def ko balaa mësoor a gën, def ko tamit balaa nekk ku xaw a jàqee moo gën. Moo tax ñenn ñi bu ñu amee doom balaa bisam ngénte ba ngi dugal ko néegu góor, ñenn ñi bisam ngénte ba ci lañ koy dugal néegu góor, ñenn ñi bu demee ba am 5 at, 6 at mu dugal néegu góor. Yooyu yëpp baax na, fexeel daal nga def ko bala nga am mësoor rek, loola moo gën. Wal xifaadu tonneeku makramatun moom luñ sopp la, doo ko firee tedd nga ba tax nga naan xawaayidu islam makrama mu ca déedéet, istiaara la, dañ ko koy xabbal, luñ sopp la. Su ko defee tamit luñ sopp googa bañ koy wax nag mooy ba nga dindee lañ war a dindi kese te faagaagaloo, ndax boo faagaagalee bakkanam mën na caa des, boo faagaagalee boo amee jëkkër muy joteeg moom mën na caa des wala mu métti ci moom, boo faagaagalee suy dem bay am doom mën na koo dikkee bakkanam des ca. Yëpp boo ko ca dàqee dara newu ca. Yonentu ba mu demee Madinatu Munawwara bees, benn soxna bu ngi tuddee Ummu Atiya moo yore ay bagaasam yam daan dugalee jigéen ñi néegu góor, ne ko man kat damay dugal jigéen ñi néegu góor, loolu lii laa koy defee nag, ma lay laaj ndax mën naa koo def. Yonentu bi ne ko dindil la nga war a dindi waaye bul faagaagal. Moo tax kon jigéen lañ war a dindi ci moom buñ ca xamee képp lislaam du ko xaraamal, waaye luñ sopp lay doon. Léegi nag boo gisee tey ñu bari di xeex xarfal jigéen, dañoo dindeetu lañ war a dindi. Su demee nag ba nga xam ne dindeetu lañ war a dindi bëgg a topp aada, tabaarakallaahu, loola nag dafay xaraam, ndax nag aada kenn du ko topp bay lor doomu aadama ji. Te luñ sopp rek te nañ ko soppee xamatoo ko di ko def bay lor ki nga koy sopp tamit, te ca ki nga koy def tamit sharia du ko yoonal. Kon foo déggee ñu ne xarfal jigéen ña ngi koy coow ndax la muy lor ak ña cay faatu rek, dañoo def lañ war a def, waaye lañ war a def bu ca xamee képp sharia d'accord na ca dugal ko ci buntab istihbaab. Wa qasamoo séddale na ñoom fuqaawu ya alfarda farata ila qismayni dem ci ñaari xaaj. Xismun am na xaaj boo xam ne kifaayun ku jóg kifaaya la. Buñ waxee fardu kifaaya mooy loo xam ne lenn ca xeet wa buñ ko defee mu doy ñëpp, ndax da kenn ko def sax. Wa qismun am na xaaj boo xam ne ayniyun ko jóg jëmm la. Amal kifaaya yu maa mooy lépp loo xam ne saqataroot na bii ci moom alismu bàkkaar ba anil waraa walis mindeef yëpp bi fi'li insaan ci jëf doomu aadama faqat donc donte kenn ko def. Comme nan mun a mislal jihaad, jihaad fardu kifaaya la, bu ko lenn ci xeet wi taxawee donte kenn la mu wàcc ñetti des ñëpp. Aw jihaazil mayti wala waajalam néew, sang gaag jullee gaag denc ga, bu ko ñenn taxawee mu des mu wàcc ñëpp donte kenn ko def sax. Warab deeg delloo li taslimi ñeel nuyoo, bu ko kenn taxawee ñu toog ci mbooloo kenn ne asalaamualeykum nga ne wa aleykum salaam, su boobaa sa wa aleykum salaam ñu yóbbuwaale na nga ci des. Wa tasmit ak ndokkeel ki tisooli gannaaw bi mu santee Yàlla nga ne ko yarhamukallah, yóbbuwaale nga mbooloo ma ca des. Awil qada wala xatte, ñëpp mënuñoo nekk ay justice, mënuñoo nekk ay justice, waaye nag bu ñenn ji xatte rek ànd ak maandu di jubal nga ca des wàcc na leen. Wala xirfateeg métier al muhimma bay aji hittewoo, métier mi nga xam ne dafa hittewoo, doomu aadama mënu koo ñàkk ci ak dundam, lu mel ni menuiserie yi, ndax faw nit ñi am lal yu ñu tëdd, faw ñu am armoire ñu denc yére ya, denc ca téere ya, lu mel ni maçonnerie, lu mel ni tabax, nit ñi mënuñoo ñàkk fu ñu dëkk. Kon bu ko ñenn ña taxawee day wàcc ñenn ña. Lu mel ni wàllu médecine, faaw nit ñi dañuy feebar, danaa joo ñu leen faj, bu ko ñenn ña taxawee mu wàcc ñenn ña. Lu mel ni mbiram transporteur, faw mu am ñoo xam ne dañuy transporter nit ñi di leen yóbbu, ñii ci gaal yi, ñii ci géej yi, ñii ci avion yi, ñii tamit ci oto yi ak jakarta yi, waaye ñëpp mënuñ caa nekk. Ñun nag tey li yàq suñ marché bi yëpp, luñ ne dox na rek ñëpp cay bëgg a dugg noora mu soppee ko ak pëccëxoo, loola mujj yàqu, kenn du ca mën a jariñu. Ña ci njëkkoon sax ba ñuy wax dox na ñu mujj yàqule. Kon charia dafay bëgg rek mu wuute wuutee gim ñu bindi ñu wuutee ko, Wuutee ko ci ay couleur, wuutee ko ci ay lang, wuutee ko ci ay man-man la bëgg tamit ñi wuutele ko suñu métier yi, kenn ku ne di soxlawoo sa morom, sa morom di la soxlawoo. Essence boobu mooy tax lépp dox. Wa nas bi ak samp li sultaani ñeel buur wala ay mateeg njiit yi muy wate. Ku ne damaa bëgg a jot ci réew mi, ñu ne ko nañ la wateel. Su ko defee tamit sànni karta yooya noonu fardu kifaaya la, bu ko ñenn ña taxawee rek mu wàcc ñenn ña. Waaye ka ngay sànnil karta na fekk muy ku jub, ku baax, koo xam ne ku ragal Yàlla la. Soo léegee lu mu xatte ci lu jub ñu bind la ca yool, yow mi ko fal. Waaye bu nekkee ku bon, politiciens yi nga xam ne lu yàq ci jamono gi ñoo ko yàq, li ci ëpp kàcc rek, li ci ëpp jikkoy weñ, fu tooy ñi dal, fu wow maanaam ñu wan ko gannaaw ànd ak di ko xas, jubuñ fenn, matuñ 1% ci askan wi, te lu yàq ci askan wi boo toppee ta loxoy politiciens yaa ngi sax seen tànk ya, rusuñu dara, bañuñu dara, bañuñu buñ dara, seen ngor ak seen diine, seen lislaam lu ca bëri faalewuñ ko ca. Ku mel noona boo ko falee mu nekk di xattewoo lu Yàlla xattewut, di toroxal baadolo yi, soo liggéey yaa ko faloon, da nga cay xam bàkkaar. Naka noonu samp qaadi noona la, lu baax la, fardu kifaaya la, bu ko ñenn ña taxawee rek mu wàcc ñenn ña. Wala ay nii nag farata ji nga xam ne ko jóg jëmm la, xam ne kenn mënu caa wutu kenn, ka tawhiid ni ki wéetal Yàlla, kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, wéetal ak diw doyut. Wa salaateeg julli, julleeg diw doyut, yaay julli, waaye kenn mënu laa julli xaleel. Wal xaj yeeg xaj, xaj ak diw doyut, kenn ku ne sa xaj ak bopp, ndeem istitaatu am na ci yow. Wa siyaameeg koor, koor ak kenn mënta wutu koor ak moromam, yaa koy defal sa bopp. Wa zakaateeg asaka, xam nga lu mat nisaab mu atal, yaay génne asaka. Wabrur na nga baaxe lil abaway ñaari waajur ya, kenn ku ne yaay baaxeel sa bopp say ñaari waajur ba baaxa xaale waajuru jàmbur ya ngir ak xorma. Su ko defee nag ala kulli haal kenn mënu caa wutu kenn. Wa in lam yuslima, ndere jébbaluñ sax di ay xéeféer, war nga leen a jokk, war nga leen a woddu, war nga leen a faj, war nga leen a taxawu, nga xormaal leen sa kàddoog ci ñoo nooy ca. Waxoon nañ ko ba ñuy firi alquran ci saadoog waajuram wa, ba mu demee gëm Yàlla, mu ne ko dootuma lekk, dootuma naan, dootuma toog duggati ci ker, ci naaj wi laay nekk lu dul nga murtat mbaa ma dee. Mu ne ko bàyyi booye boo dee, sooye boo torox, man du ma wedd yonent bi mukk. Kàddu yooya nag ñagas lool, Yàlla nag wàccee ci moom ba tax foo jàng maanaam wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana rek yu mel noona, da nga ca fekk mufassiruuna yi da ci indi qissatu saadu boobu. Wala taqul, bul wax uffin cam, bu leen camu, ñi wax nga ciipatu, waxuma la di biti loxo. Léegi nag nit ña passé nañ foofa, sa baay sax bu xawee yoo xam nga kurfañ ko wala nga dóor ko mbagg, sañ a tukki dem bitim réew, tàggoo sa ndey, tàggoo sa baay, fooy amee lu baax, mën a toog xatam lëmm gisoo sa baay, te fa nga nekk ndigalam bàyyiwut la fa, nga nekk ci këram gi moo ko tabax, nga mën a xeewu doo ko nuyu, mën a toog 3 fan, 4 fan, semaine sa baay gisul la, bu ngeen dajee rek bool bi la. Ku bon nga, ku torox nga. Taw moo tax ñu mel noona dañ fay nekk ba dee, seen baay dee, maanaam ñu continuer di leen dundal, ñi nekk seen kër baay yore fa seen jabar ya, tekkiwuñu, bëgguñu wuti dara. Su loolu baaxut, nit dafa war a fonk waajuram, waajur dafa foor, nga di ko toppatoo. Kuy toppatoo sa waajur, Yàlla dina la may doom yu lay toppatoo ëllëg. Moo tax mu taf ci ne wala tanharhuma, bu leen gëdd. Ndax kat Yàlla, doomu aadama dafa sosu ñaari yoon. Sosu roox Yàlla rek moo ko méngoo, bindu ko, xoolut ko fenn, jaaralewul ko ci benn matière ba mu nekk lam ne. Sosu ñaareel ga nag mooy sosu jëmm ji le, bi mu bëggee rooxu ga war a sol mbubb, mu jaarale ko ci ndey ak baay. Yàlla ne man mi nga xam ne maa njëkk a sos te xooluma fenn, jaaralewuma ci benn matière ba mu nekk lam ne, maa xeeyoo ñu jaamu ma. Ki ma jaarale nag ñaareel bi ba nga nekk li nga doon ci deuxième matière ba, moo xeeyoo nga rafetal jëmee ci moom. Moo tax alquran ba alquran jeex fu Yàlla ne rek jaamu leen ma, rafetal leen jëmee ci waajur cay teg wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Kon doon nañ ci bàyyi xel. Wala amri digle bil urfi ci lu baax. Loolu tamit kenn ku ne yaa ko war a defal sa bopp, tàmbalee ko ci sa bopp, say waa, tàmbalee ko say doom. Kenn ku ne la nga méngoo nga leen digal lu baax te gis la ca. Wa nahyil munkari, tere lu bon te kenn bum la ci gis. Wal xifsi, wattu lil farji ñeel pay, bul njaaloo. Wa gaddil basar, ga muy bët ba doo xool lu xooluwut. Yii la yëpp kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, waaye bul jël sa bët yi muy caméra rek, lu xaraam lu ko nopp mu bale ko, loola tamit baaxut. Su boobaa ala kulli haal sa bët yi day njaaloo. Yonentu wax na ko, bët dana njaaloo ci xool lu mu warta xool, ba loxo dana njaaloo Ci laal lu mu warta laal. Tànk dana njaalo ci dox fu mu warta dox jëm fa. Nopp dana njaalo ci dégg lu mu warutoon a dégg. Naka noonu tamit nag làmmeñ dana njaalo ci wax yoo xam ne day jeqi sa bànneex ci yoo xam ne waxuwut. Te ka nga koy wax tamit waroo ko ko woon a wax. Naka noonu tamit nag, waaye yëpp buñ njaaloo rek, cër booba rek moo koy yëg. Loxo ba dana ko yëg, ci moom la mën a xem. Bët ba bu fekkee moo njaaloo ci lay xem, nopp ba ci moom lay xem. Waaye loo xam ne bu njaaloo cër yëpp yëg ko nag, kooka mooy awra. Moom bam njaaloo day njaaloo xaaleel yeneen cër ya ca des yëpp. Yi ca des nag moom boo njaaloo, njaaloo ko ci yow rek lay xem. Wala akaloog lekk wa surbeeg naan mi la xalaale ci lu dagan. Fexe bay lekk lu lew, di naan lu lew, di sol lu lew, dëkkee fu lew. Yëpp dafa war ci jëmm ju ne nga def ko. Lislaam diiney lew la, waaye du diiney lëw. Jamono ji nag ñun nu mu gën a lëwee rek moo gën a baax ci ñun. Yonentu ne nit ki buy lekk lu xaraam, di naan lu xaraam, di sol lu xaraam, fu mu toll naan allahuma nangam, nu ko Yàlla di nangulee ay ñaanam. Moo tax sax du ku féex la woon, mu ñëw ci yonentu bi ne ko: damaa bëgg nga ñaanal ma, lu ma ñaan te Yàlla, Yàlla nangu ko. Damaa yëg ne mënulu ma sama bopp dara, damaa bëri ay soxla. Mu ne ko: demal ngay lekk lu lew, soo ko defee rek loo ñaan te Yàlla, Yàlla nangu ko. Sax du sax ci lekk lu lew, mu jige am na lijaaba ba lum mos a ñaan Yàlla def ko, ba nit ñi dañ daan ñëw di ko ñaanloo, mu ñaan Yàlla def ko. Waaye Yàlla da ko nattu, mu jëg dundam dafa gumba. Doomam ne ko: ni nga xamee lijaaba, yaay ñaanal nit ñi seen soxla yi, ku ci am problème boo ko ñaanee nga gis ko. Tee ngaa ñaan Yàlla mu huññi la sa bët yi, gumba dafa métti, rawatina mu dab la nga dem ba nekk mag. Mu ne: rus naa ñaan Yàlla mu may teggil gumba gi te moom moo ma ko teg. Wa azimi, na nga màggal a ni'mata, xéewal ga, bil ijlaali, ci màggal. Yàlla bu la joxee xéewal, sant ko ca. Iblis kat saa yoo weddee xéewal mbokkam seytaane nga. Innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Weddi xéewal nag paase wut Yàlla jox la ko nga moy ca Yàlla. Bari na ku moy Yàlla koo xam ne xéewal ko ko Yàlla jox moom la doole woo moy ko ca. Yàlla jox la ndomba tànk nga doole woo ko ca moy ko ca. Yàlla jox la xéewal ak wér nga doole woo ko moy ko ca. Yàlla jox la xéewal ak xalal nga doole woo ko ca moy ko ca. Kon santoo Yàlla. Kon nag summa la tusalunna yawma idin ani naim. Yàlla nee na bu yowmal qiyaama dinaa leen laaj de xéewal yi ma leen jox ci lu ngeen ko def. Su ko defee kon nag nañuy màggal xéewal ak Yàlla yi, xéewal ak Yàlla yi, xéewal ak lislaam a ci jiitu, xéewal ak imaan, xéewal ak ixsaan, xéewal ak alquran, yooyu yëpp nañ cay sant Yàlla. Te doom xéewal la, nga sante Yàlla ci yar ko teg ko ci yoonu siraatal mustaqima. Wér xéewal la, nga sante Yàlla ci topp ca Yàlla balaa feebar a ñëw. Koom-koom xéewal la, nga sante ca Yàlla, topp ca Yàlla bala ngaa ñàkk. Waaye xam jot sax xéewal la, nga sant ca Yàlla balaa tabaarakallaahu lu ñuy tuddee xata ñëw, dootoo mën a ci dara. Wasun, na nga ñoŋeel lisaanan làmmeñ an kalaami zuuri, ci waxi neen, wax ju bon, wal fuxsi, wax ju ñaaw, wal buxtaaneeg neen, wal fujóoreeg jeng yépp ba ko, wa xiibatin jëw, namimatin rambaaj, awil kasib wala fen, wa akli maalin lekk xalal baatilin boo xam dafa neenu. Fal tëj tanib, na nga teet yi la yëpp, bul jëw, bul rambaaj. Yonentu kat nee na kuy jëw yaa ngi mel ni ku tiim doomu aadama mu médd nga di ko lekk. Alquran tamit wax na ko: ayuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Namimatu lu bon la. Yonentu bi wax na ko kuy rambaaj doo dem aljana, rambaaj kat du dem aljana, laa yadxulul jannata namaamun. Fen nag moom moo gën a bonati. Bañ ko laajee jullit dana sàcc, jullit dana naan sàngara, kon mu ne ak kay ànd ak bon. Lu ñu wax mu ne ak kay ànd ak bon. Bañ ne fen nag, mu ne jullit moom du fen. Su ko defee tamit lekk alali jàmbur yi ci neen, kooka baaxut. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, alquran wax na ko. Looy lekk, lekk ko ci nit ki ci teey ak bakkanam, mu jox la ko ci xol bu sedd guy. Waaye lekk alali jàmbur rek, tappale rek, pexe rek ci nga nekk, soo lëggee da nga torox te da nga ko réccu. Moo xam xalal ja sa alali jabar la, sañoo koo lekk, sa alali baay la, waroo koo lekk. Loo ca lekk lu lekkuwut matu bu dinaa dañoo war a dagg sa loxo bi, ab sàcc nga. Wa jaafi, na nga soril kulla xaslatin, bépp jikko shania bu ñaaw, ka suxti ni ki nger, wal ximaaree karta, wal xadiyaateeg xor. Wa kun nekkal daal ala nahji sabilin, ci ngir teew yoon, dégg nga de, man salafa, ñi nga xam ne jiitu woon nañ, ala nahji sabili man salafa, ca yoonu gaa yi jiitu woon. Wa axlis, na nga sellal a niyata, yéene ja, wa tabi, na nga topp man arafa, ki xam. Booy topp wutal sëriñ, seetal sëriñ bu xam te mu ragal Yàlla, bañ a topp sëriñ boo xam ne dafay soppi boppam mbëtt, soppi la gunóor, di la dundee rek, jàngalul la, yarul la, tegu la ci sirata mustaqima, pexe rek ci la la teg, ngay lagar-lagari sonn ca.
Nangul ko loo nangulut sa baay, nangul ko loo nangulut sa yaay, def ko muy ak topp Yàlla, fekk mooy Yàlla la. Boo lëgee da nga dee ak moom, ngeen dem safara, ngeen di xuloo ca digg safara te du fa jariñ. Su ko defee tamit mutaxalliyan, mbir mu ngay aji takkaayoo bi makaarim axlaaq gi, tedd ngay jikko yi, wa taarikal jidaali, nga nekk di kuy bàyyi werante, mbir mu ngay aji bàyyi werante, wa shiqaaq ak wuute, diine ji duwul diine werante. Mumtasilan, mbir mu ngay aji topp mastatar kem sa kartan min awaamiri ci ndigale Yàlla yi, mujtaniban, mbir mu ngay aji teet li saa'iri sawaajiri mboolem jaj yi, li Yàlla tere nga ba ko léppam, li Yàlla digle lang ca man nga def ko, ndax Yàlla lim digle lépp kenn mënu koo def. Wastajli, na nga huññi, na nga fomp la bëgg a wax, bi zikri ci tudd Yàlla, sa daal xal bi xoomaat ak xol bi, sa xol bi dafa xoomaat. Innal quluba tasdawu kama yasdawul xadid la yonent bi waxoon. Xoomaat ak xol booba nag la ko mën a huññi, setal ko, fomp ko ba mu set wecc, ba borom mën a gis boppam ca xolam ba, gis ca boromam. Su boobaa mooy na ko huññee sikkar rek, moo gaaw ci toj xol. Allah bi zikrillahi tatma inul qulub, li annahu naka moom xol kat xat jaa dikk na baytullaahi di bayta rabbi, di néegab borom bi. Wa qad jaa dikk na kat moom xol di néegab Yàlla. Yàlla wax na si xadiisul qudsi ne xajuma sama juróom-ñaari asamaan, xajuma sama juróom-ñaari suuf, waaye xaj naa ci xolab jaam boo xamee ne nii xolam ba set na, amul bu bokkaaleeg rëy ak bëgg àdduna ak daraja ak xalal ak lépp, dara newu ca. Wa sukkureeg sant, foo toll del sant Yàlla. Yàlla liñ ko mën a santee fa bëri. Wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha. Wal fikri xelaat, foo toll del xelaat ci màgg ak Yàlla ak mbindeefam yeeg lim bind, ndax xelaat benn saa ci wàllu Yàlla moo ëpp doole jaamu Yàlla junnee xat maa taasimi ànd ak màggal Yàlla. Yëpp sax ci téere bi jeex na. Moo tax mu ne walhamdu sant lillahi ñeel na Yàlla ala tatmimi ci matal gi, hamdan dana ma ko sant ak sant kasiran gu bëree bëri, lay sa yox saa deefu takk ko adadan ci lim, fii kulli xaalin ci bépp mbir, wantiha ak daytal, wabtidaa ak tàmbali. Def na baraatul maqta, indi na baatab tatmim, indi baatab intiha, muy tekki daytal ak jeex, ñi déggee ci tamit jeex ak téere bi. Suma salaatu na dol xéewal wa salaamu ak mucc wa sanaak tagg bi kulli mahmudin ci bépp luñ sant ala nabiyina, tagg wuñ sant, sëlmal guñ sant, salaatu guñ sant, yëpp Yàlla na doo tegu suñu yonent bi Muhammadin. Man mooy ko xam ne xaasa làq na ala rutab, gën cay kawe daraja, wa naa la xam na min mawlaahu ci boromam aqsal arab, gën cay kawe xaajo yi, wala aleeg ñoo ñeewal asxaab wala atbaa yi ña ko topp, wal wul dégg doom ya, wal aswaaj ak soxna ya, wal asyaa yi ak mbooloo ma, ñoom ñëpp maa ngi leen di Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu julli ci ñoom. Dafa bañ a def salaatul batra gi yonent bi noonu fala tusallu alayya salaatan batra bi addi maa yëbdu ci limu li nga xamee dana feeñ ndaw lu bëri, wa maa yaxiibu ak ci limu loo xamee dana fàddu, li fàddoog li feeñ lu toll noona. Yàlla na ko Yàlla sotti xéewal ci sayduna Muhammad ak ñoñam ñaak soxnaam yaak njaboot gaak ñi topp diine. Wa maa xawaaw ak loo xam ne làq na ko nag xel mu xam-xam bi, loolu gën a bëreeti lu toll ni xam-xam bi Yàlla ba. Yàlla na ko Yàlla julli si yonent bi. Bu xemoon noona doy nag, waaye madru bu ñu sadd ko fii diafi anfasil anaami ci fulag noxi, maanaam bakkani mbindeef yi. Lu toll ni xam-xam bi Yàlla ba pare ñu jël xam-xam booba ful ko mu tolloo bakkani mbindeef yi, noyyi mbindeef yi, lu toll noona Yàlla na ko Yàlla julli si yonent bi kulliha léppam, min xayri xasrin sax ci lu duhut gaw, wan qidaa ci lu duhut daytal, wantihaa ci lu duhut jeex. Kon li mu wax sax tey moo gën a rëyati. Man sax julli gëm a julli si yonent bi, su ma waxee ne lu toll nii li feeñ, li feeñ mën naa jeex di, lu toll ni lu fàddu ñoom ñaar, li feeñ ak li fàddu mën naa jeex di, lu toll ni xam-xamab Yàlla ba ñu saddaat ko ci maanaam tabaarakallaahu noy mbindeef yi nu toll, loolu da du jeex moom. Waaye mu ne sax julli gu du takk, kenn mënu koo gaw, kenn mënu koo daytal, kenn mënu koo jeexal. Yaa rabbi, yaa rabbi, bi Taaha ci darajaay yonent bi maa ji di mu tedd mi, wa kulli wajhin darajaay bépp cëlmaay, raakii buy rukkoo, wa saajidi mbaa muy sujjoot, ñoom ñëpp boole rukkoo sujjoot la bëgg a wax. Unsurhu, Yàlla nga wisaari téere bi, wisaaroo na de, ñaan ngi nangu na fi mu ko roofa am doole, ma ngi ko taalif jamono ja yàgg na, daaray majaalis yoo dem ñu ngi koy jàng ca Maroc, ñu ngi koy jàng ca Algérie, ñu ngi koy jàng ca Qahira, ñu ngi koy jàng ca Mauritanie, ñu ngi koy jàng ci Sénégal, xale yu ndaw di ko mokkal. Moo tax kon wajaxal Yàlla nga def darsoo ak njàngam lan yu turaka defut bàyyeef ko, ñu ngi koy jàng de. Wan fax Yàlla nga jariñ bii ci téere bi, wa dégg nga de, Yàlla nga def ci téere bi, wa safi ta nga sellal ko li wa ji ngir sa jëmm ji, bu ci ngis tal xam, bu ci ndégg tal xam, bu ci wane xam-xam xam, Yàlla nga ma ko nangul yow Yàlla. Wax fir Yàlla nga jéggal naa ñeexal ñu jamaan mbooloo mi ñëpp rek la bëgg a wax, wa kullil muslimina ak mboolem jullit ñi, wa walidina suñ ñaari waajur yi, yaa ilahal alamina yow borom mbindeef yi daal, Yàlla nga ma jéggal, jéggalal ma Jéggal mbooleem jullit ñi, Yàlla nga jéggal tabaarakallaahu suñu waajur yi. Moo tax mu ne wax fiir, Yàlla nga jéggal naa ñeexal jamaan mbooleem bàkkaar yi, bàkkaar yépp Yàlla nga ñu ko jéggal. Wa kullil muslimina, mbooleem jullit ñi, jéggaleen bàkkaar ya. Wa waalidina, suñu ñaari waajur yi, jéggaleen bàkkaar ya. Yow kan? Mu ne yaa ilahal alamina, yow borom mbindee fi di Yàlla, yow laay dagaan lile. Kon lii den moo doon Misbaahu Saalik. Tabaarakallaahu, ñu ci doon jéem a sóobu rek di ko jéem a firi li ci borom téere bi namm yëpp xamuñu ko. Tabaarakallaahu, lépp luñ ci yàq Yàlla nañu ko Yàlla jéggal te xamal ñu ko. Lépp luñ ci xam, Yàlla nañu Yàlla may kartan guñ ko jëfee. Lépp lu ñu ci tere, Yàlla nañu Yàlla may kartan guñ ko baxee te Yàlla nangu ko ci nim toll, bañ koo nangu ñun ci ñun tolloog suñu doxadi. Yàlla defal ñu ko xiiw ci képp ku ko déglu wala nga jëfee ci masala. Yàlla nañu ko Yàlla sottil mu nekk ëllëg lumière bu ñuy ngital ci suñu biir bàmmeel, nekk ak diisaange ca baskil ba. Defal ko tamit mbooleem koo xam ne yaa ngi ko topp, tabaarakallaahu, jaarale ko ci Sëñ Abdul Aziz mii nga xam ne mooy dagg ay hitteem ñëw di ko enregistré, ñu yi ci jaar di ci jaar jaarlu nag di ngantalu ci mbooleem doomu soxna yi, ndax kat ñoom ñoo ñu gën a sax ci téere yi, te téere yi nag moom loo ko jàng jàng jàng, boo saxut ci jàngale ko rek dana bëri ay ruq yoo xam ne da nga ko ca fàtte. Da ngay mujj rek bokk ci jàngoon naa ko rek ngay mën a wax. Su boobaa nag kon lu ma ci jaar te leeru rek, xam leen ne jàngoon naa ko de, waaye mën naa am ñàkk a sax ci téere bi ak gëj ci tax na ma fàtte ko wala ma fàtte ca. Waaye lu ma ci juum rek, maa ngi ñaan kenn ku nekk nga dendal na nga ko ko leeralal, ndax li ma ci bëgg rek mooy lu jub te tegu ci yoon, ñëpp mën cee jariñu ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.